Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Mal te xoolal noonu la nekkee nitu intérêt, ay propre règlement de compte. Xoolal, ay propre règlement de compte moom lay régler. Yow man ak yow a am problème, nga gaaruwaale ma, cottal ma, man tam ma génn fayu wax la ay bal. Dangay taal sa live, dëggal sa bopp, nga jàkkaarloog man, mais baal daw làqu bi, bàyyil daw làqu bi. Lan moo tax ngay daw làqu? Njëkk nga ko essayé ci borom Amerika. Léegi fi mu toll, Yàlla àtte na ma ak yow. Démb la la taf fanaanee saaga sa ndey ba bët set. Nga gis Rimouche muy live à côté, nga foog ne man ak Rimouche dañoo am problème. Nga fekk Rimouche di live, nga dem yéeg fa pour jël ko, pour dóor ko sama kaw. Ma ne la kii sama sœur la, jotewuñu dara, man ak moom jàmm ak salaam lañ sekk. Ba nga xamee ne foofu noonu dara amu fa, ca nga gëjee yéeg live Rimouche, parce que da nga foogoon ne man ak Rimouche dañoo jote. Nga dem yéeg live fam pour jël ko dóor ko ci sama kaw, pour moom mu live fal ma saaga la, parce que yow ñi woo taal sa live saaga nit ñi, mais da ngay def diviser pour mieux régner. Jour bi ngeen ko gisee noonu mu yéeg noonu live Rimouche noonu, boobu daa foogoon ne da doon jéem a cuq Rimouche. Xanaa gisoo ko, jour boobu dafa ñëw jaxase live fu kooku carrément. Jour boobu la fa ñëw ànd ak éléphant ba jaxase boobu noonu la ñëw jaxase ñu ñun ci sunu biir. Jour boobu la Ndumzu am ak problème Rimouche, parce que yooyu yëpp ay manipulation la. Da doon jéem a jël xale bi pour jël ko dóor ko ci man. Bi mu demee toog seetaan, parce que ay faux compte am la yor di toog ci digg live bi. Tons la ko njëkk a def. Bi ma njëkkee jote ak moom ci tons la dem fay ko xaalis. Tons di ma taf chaque jour di ma saaga, te xoolal day dafa saaga suma ndey jaaykatu. Man sax dugg naa ci récupérer waale Adamo. Yaa ngi dégg? Moo gën a faible ci lu Yàlla bind. Bu toogee nii di bandi bandi lu mel ni ko am mental bu fort, amul mental bu fort. Man mii toog maa ko ëpp mental. Bu mettiwaan da daan ñëw ci suuf, ci la yëkkatee wéef daal di jox le juge ne ko saagaal ma Adamo. Maa ngi toog di ko déglu, maa ngi ci téléphone bi. Barki salaatul fatiha aka maa xam ne muy géeme. Moo tax man fu mu géeme rek damay xam. Des fois ma gis géem yoo xam ne ci TikTok bi, mais man sama yoon du ci nekk. Da ciy am géem yoo xam ne sama yoon du ci nekk, mais ci TikTok bi fii loo fi géem xam naa ko. Ñi nga géemal ñëpp xam naa leen, lépp laa xam. Toog jàpp sama ñaambur. Keroog bi la Adamo récupéré bi mettee le juge, nga dem jël ko wéef le juge, wéef ko ba pare ne ko dangay mel ni ku ma jël sa live. Le juge kontam ba tëb, nga yëkkati sa mot de passe ak sa yëpp nga jox ko sa compte, ndax boobu metti na, c'est chaud. Nga jël sa compte jox ko le juge mu ciy live. Xaw ma ndax loolu yéen a ngi koy fàttaliku wala yéen a ngi koy fàttaliku, ba mu jëlee compte ba jox ko le juge naan ko kaay nga live ci. Yéen a ngi koy fàttaliku. Ah, bu baax. Kon man xam nga ne kon man maîtriser naa la. Man da ngay génn ci man tàllal. Ni ma la xamee xale yi kenn xamewu la ko ci TikTok bi. Ah kay, kon da ngay génn ci man. Yaa gën a dëgg, yaa gën a ñàkk mental bu faible fii. Maa la daan defal ci suuf, maa la ëpp mental 107 yoon. Yow xam nga ne man gaynde laa, xam nga ne man mentalu caga laa yor, dara safu ma. Waaye yow yaa gën a gaaw a perturbé wu ci lu Yàlla bind. Te man su ma la bëggee perturbé, dama lay perturbé, ndax xam naa fi may dóor ba tax nga perturbé. Waa kay, gaaruwaale sax mayatuma la ko ci man. Boo ma gaaruwaalee te nii laa koy defee génn. Waa tey boo jëlee di ma dóor ci kaw sénégalais yi naan, waa boo ma jëlee di ma dóor ci sénégalais yi naan man dama traité maman naa chirurgique feebar bu bon bi, man meluma noonu. Kooku maa ngi moom ak lépp luñ mënti joteel, jàppaluma ko ci sama xol bi lu bon de, parce que virtuel la te ñoo bokk suñu Pikine. Mais mënoo bàyyi xale jigéen ñi ngay jaxase. Man bi may wax loolu dama ko doon kokkali rek. Yéen xam ngeen ne bi ma naan ko Zo Balde safar la, ay mbalaga ma ci dugaloon, ndax sax maa ngi reetaan. Te commencement bi sax dama ne xaaral ma cuq ko. Yaa ngi dégg? Commencement bi dama ne xaaral ma cuq ko. Kon yow nit ñi di kaf nga bëgg a dëggal loolu nekk black, loolu nekk kaf rek ak reetaan, nga taal sa live di dëggal di ko roof tàngoor.
Naan ko dem nga defi sa test. Tuuma dafa forte, dañ laa tuumaal. Paa bu saytaane bi nga mel ni njurne saytaane ci paa. Paa bi nga dang amoo beauté. Paa bi nga mel ni soow wayal danga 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 dang ba xam nga temps yi dama laa xas nga commencé lipa lèvre te ngay sol oobu bu la ak jaaro bu la ba nit ñi di ma woo naan ma paa bee ngi sañse léegi mu ngi fomp kanam gi. Manipulateur nga, yaa dàqa manipuler ci TikTok bi, yaa dàqa manipuler ci TikTok bi. Waaye sa manipulateur yi Sonko du ci bokk de. Sonko kafuma ci réew ma ci sama bakkan laa ko teg, du ci bokk. Li ngay wax yëpp gëmoo ci daar, yow gëmoo sax Sonko, ku dul Sonko sax gëmoo ko. Bu dee dangaa dem lekk ci ñoom Ibou Ndafa mu jeex, ngay wut poq porox toll noonu di xaar ku la woo. Fi mu toll nii bu toogee 2 semaines day xaar ku ko woo présidence ne ko yow sa laay fu kii bi, wala bu fekkee woowuñu ko day jékki saay woo kenn ne ko yaaliw, bu kooku ne yàlloo mu ne ko du xaar sax ku ko woo, moom mooy dagg live bi yónnee ko, day dagg live di ko yónnee nguur gi. Su xamee kenn président day dagg live bi yónnee ko ko ne ko jëlal li ma yekk sa waa ji, sama communication bi foofu kii na. Léegi bu fekkee Sonko newu ko kontaan naa, wala Sonko am ku mu yónni ne ko kontaan naa ci li nga ma waxal, xam nga nu muy def? Bu Sonko deful benn réaction day xëy rek taf joomaay. Bu tafee joomaay noonu boobu xamal ne meram comme li ko Sonko apprécié wut ne ko gis naa li nga ma waxal yu baax baax yi ak sama niveau intelligent. Léegi day fayu, buy fayu wala mu jël benn rival Sonko, wala mu xëy taf Mollah Morgun, wala mu jéem a dem ci koo xamante ne kooku mook Sonko neexoowuñu, wala genre truc yooyu daal, day dem ñoddi kooku di ko waxal lu baax. Déggoo ma de, pour bëgg côté bee ne ah saa waay kat mbaa duñ ko ñàkk te ñoo ñëw balaa ñu koo ñàkk. Waxuma ak aada moo de, noonu lay manipuler. Wala mu jékki saay nga nekk homme politique, mu dégg ci yow dara da lay menacer, day taal laay fa. Man fii seetaan naa fi laay fi bari yoo xam ne ay laay fu menace la de, barke alxuraanu karim. Day jékki saay rek dugal benn, bu dugalee menace bi daa di ne suba laay dellu si waat. Booy seetaan ay waxam yu ci bari du ko eggale, day cof. Déggoo leen ma de, bu cofee paa bi bu cofee nii léegi suite bi day xaar pour yow nga def appel, maanaam day dugal menace, day dugal yow sa kaa boo xam ne moom moo koy xam. Xanaa xamoo moom mooy kaakat bu mag bi, mais moom kaawam high level la. Paa bi xam nga nu muy kaawee tey, day dégg na yow ancien ministre nga wala ancien lan nga, fi nga nekk sàcc nga ci kees gi 30 millions, wala ñu ngi lay audité, wala genre truc yi, wala benn xale bu jigéen chantage na la. Léegi bu live ba live bi di waaj a jeex, danaan am na nag ci dossier boo xam ne dama ciy dugg, muy ministre boobu yaa ngi may dégg, parce que man chaque jour nag mu duulal police, damay wax ak police di wax ak gendarmerie, waxut ak benn police. Li may wax am naa ci ay information parce que damay wax ak police di wax ak gendarmerie. Léegi yow li nga defee noonu ak nang ko defee ca noonaak ca heure boo bokk ca temps bële, duma développé nag, damay yem fii. Xam naa ne ginnaaw ëllëg dinañ gën a développé. Fa la koy daggee, coupé na laay fam. Léegi bu ko daggee foofu, coupé na laay fam. Léegi day teg téléphone am di xaar kooku woo ko appel pour jël mu teg kaa bi ci suuf pour mu bañ a jëm kaw. Kooku bu jaaree service commercial, su xëyee kaa boobu fa lay yem, du jóg. Su kooku ñëwul, yónneewul, néegu ndeyam ñëwul, yónneewul, wala ku takk ci moom ñëwul, moom ci boppam mooy jël téléphone am woote koo xam ne da koo jege, ne ko diwkat wax nañ ma ci moom lii ak lii ak lii. Suba nag bu oyuwul suba.
Dinaa taal lii ak lii ak lii ak lii. Bu ko defee kooku danaan ko noo may ma, dinaa wax ak moom, dinaa kii ak moom, may ma. Léegi buñ ñëwee daa di jaar service commercial, millions ya daanu si kaaba, pare nañ fa, fay na ko. Suba sax mën na toog gërëm ko. Nii lay géeme. Ok, dama lay tojal, damay wax sa secret, yaa dugg ci man, damay wax ni ngay géeme. Waa xool leen ko rek, ñaata nit la xaritool ci TikTok bi, ñaata nit la àndal. Man mii xaritam laa woon. Am na ku ñuy wax caraxu duus, xaw ma caraxu naan, xaritam la woon. Papa naa bandiraabe xaritam la woon. Aada moo nekk na fi xaritam, fréquenté na fi Choco. Mooman Njaay mi sax fréquenté na ko fi. Temps yi éléphant Dubaay bi la jël, jël na fi tam borom Amérique. Te xoola relation bu mu ci am, ñëpp lay duulool, ñëpp ku mu ci amal après mu ngi noonu. Est-ce que kon du kon yow yaa am problème? Est-ce que kon yow doo toog nga xoolaat sa bopp, nga xoolaat sa entre ak ñi ngay xaritool? Mais booy xaritoog nit ñi di foog ne yow yaa leen gën, wala di xaritoog nit ñi di foog ne yaa leen gën a intelligent, wala di xaritoog nit ñi foog ne jàppee leen benn tubaarikàlla Moussa Ngom, bëgg a jàppee sa bopp Michael Jackson, du dem. Parce que yow da ngay ñëw di xaritoog nit ñi pour use leen. Bañ nga ko ba da nga toog nee nga yow nitu intérêt nga, sa intérêt fu mu nekk foofu ngay dem, sa intérêt bu fa jeexee da ngay dem. Man tamit loolu jour ba ma ko déggee ci yow, man tamit noonu laa la téyee, ànd ak yow ànd foo. Boo nee ma sama doom, ma ne la laay père, nga ne ma ci loo nekk, ma ne la père nii rek, yaa ngi ci jàmm, ma ne la waaw waaw maa ngi ci jàmm. Boo ma tàppee ma tàpp la, boo ma nàmpalee ma nàmpal la, boo nee ihihihihi ma ni ihihihi, boo wanee ginnaaw, boo ma ŋóoboo ma ŋóobu la ba sama tuñu côté dem ci ginnaaw. Nii laa àndeek yow. Ah, jour ba nga taxawee ne yow koo àndal intérêt nga ànd ak man tamit noonu laa àndeek yow, ànd foo. Bu ñu waree nàmpalante nàmpalante, mu ngi noonu. Bu ñu waree mu ngi noonu, waxtaan nga reetaan reetàpp. Des fois ma jay la noonu duulaare ne la vraiment yaa téye réew mi, te ka téyewoo dara. Noonu nga ñemee 2000 vues ak 3000 vues. Tey sax li nga am Sonko tax nga am ko. Te laay fi léegi da koy enregistré, bu xëyee da koy tegaat pour ak accaparer nit ñi. Day bëgg di saf sàpp ci TikTok bi. Bu laay fee nii da koy enregistré waat, bàyyiwaat noonu muy daw. Man li xale yi bëgg, man mi man maa ko yor. Xale yi ay cagalañ kaa lañ bëgg, di tàpp say pooj nii, di wax ay bal. Xale yooyu lañ bëgg. Yaa ngi dégg, mu ngi noonu. TikTok bii nga jël di tàllaay ba pare enregistré ko ba pare dem tëddi nelaw, bàyyiwaat enregistrement bi noonu muy daw. Man des fois damay nelaw ba yeewu yem ci laay fam. Ay naan ma lii, ñu naan ma déedéet, da koy enregistré bàyyiwaat ko noonu muy daw ci guddi gi. Ma ne ah ok, ah kay fii TikTok la. Waaw waaw, mëndumbee ngi noonu sama papa ji de, tubaarikàlla macha allah, mëndum barki Serigne Touba Mbàkke nga gën koo xew. Mu nga biir kër ñoom Jibi Jóob fay toog 3 heures de temps. Te xoolal moom newoon na ne day génn TikTok bi. Loolu la fi waxoon temps yee, naan TikTok bi yàqu na, naan TikTok bi yàqu na. TikTok bi fii man du yàgg tuuti. I am going now YouTube, you wanna know? Yes, so so slow. Yaa ngi bëgg a yàgg de, yaa ngi bëgg yaa ngi fi bëgg a yàgg. Maa ngi koy gis noonu muy quartier général lu noonu. Ba pare léegi nee na day toppandoo waa quartier général. Babeloo sama waa ji nee na day quartier général noonu. Waxoo woon ne da ngay génn TikTok bi, yaa ko fi waxoon taayee de, naan yéen naan di tey ñëw leen topp ma ñu dem YouTube, ñëw leen topp ma ñu dem Facebook. Boobu ba tey Heure boo xëyee jël ñaari fleur gën a orné, teg ko ci ginnaaw, gën a toog buuse woo. Demal seet boo ko demee torox de. Li nekk TikTok daa nekk fenn. TikTok boo amul dara, fleur yi sax boo ko dajalee nii, boo ko dajalee nii, fleur yi nii tubaari kàlla, bu la ñi kenn ki mayee rabu àll, bu la kenn ki mayee jaan, kenn ki may la sindax, kenn ki may la fa ko cher, boo ko defee 2 fan ñett après mën na doon sax benn $100. May wax mu naan nit ñi: yéen ñi ma bëgg, topp leen ma, damay quitter TikTok, je quitte nangam, you wanna go with let you flower, you know. Temps yee ci ginnaaw dafa dem jëli dibi, dafa dem jëli dibi. Dibi la jëloon pour jël ko dóor ko sama kaw pour kooku sampal ma live. Yaa ngi dégg? Ma gis ko mook dibi, mook añu ndey muy mel ni njéefi. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Añu ndey di mel ni mboofariiti, ñoom ñaar ñu jiitle di wër live panel par panel, ñuy jiitle mel ni ay boolu tegle. Éléphant bi di direeku tubaarikàlla di fomp ay ritaxitam, mu topp ci ginnaaw moom it di mel ni tunca. Kompaloo nga ma ak ku ne ba sonn. Man neexumaa xeexal, dama mën te li may def mënantuma ko, te parce que man duma ragal. Man Pikine laa dëkk. Paa bi man duma ragal. Paa bi Pikine laa dëkk, Dominique laa juddoo. Man sa biir yuur gi laa toog, loo dem bay waaj a def xam naa ko. Ma laa xam de, dama laa xam. Nga ni dangaa foog ne man ñi la ragal man ci laa bokk. Des fois nag nga gis commentaire yi naan: ah Rox, dangaa mën a tooñ nangam sàngam. Yow dangay tooñ ba pare, bu jógee teg nag benn musique am bu yërëm tëlu, musique bi naan tan dan dan dan, mu naan asalaamaaleykum naan àdduna tooñ du gàllaaj te duma bàyyi. Musique bi naan tan, musique yërëmtalu yooyu noonu ci suuf wala ndox moom lay teg. Paa bi am fit, nee na day yërëmtalu noonu, nee na day victimiser wu di ma dóor ci kaw sénégalais yi, daal di teg musique am bu yërëmtalu, def daraawam buy bale mbedd mi, teg musique naan Yàlla subxaana wa taala, naan xaw ma la nag, te li muy wax eggo. Maa xam ngeen ne paa bi du julli. Barki Seydina Muhammad, jëbi du laal suuf. Ñooy wax amuñu benn nëbboo. Boo ko woowee téléphone nii day mel ni kuy wér. Bi ko fi aadamoo jàppee teg ko fi lu metti, dafa dem toog ruqam. Buñ ko laajee mu ne daa dugg, mu ne daa dugg xelwa. Aadamoo fi jàpp paa bi teg ko lu metti. Paa bi ne ma buñ koy laaj naa ni daa dugg xelwa. Maa ngi saw. Paa bi bi ko fi aadamoo tegee lu méttee méttee métti, xaw ma sokola, xaw ma daal am na daal ku ko fi tegoon lu métti. Paa bi daw ne ma ku ma laaj ne ko mu ne naa ne ko daa dugg xelwa, dugg xelwa boo xam ne sa jëbi du laal suuf. Des fois buñ koy woo da xoolal day bàyyi bañ woo ko téléphone mu naan mel ni kuy wér. Ay boo ma taxee wax teeg maa bàyyi te romb. Àndu caga rek lañu ànd maag yow, àndu caga rek laa ànd ak yow ci digg réew mi. Am na ko am na, dama ne la xaw ma kali la, xaw ma aada, am na ku ko tegoon du saf sàpp ci TikTok bi. Paa bi daw. Maa ngi moomay nekk téléphone 24 heures sur 24. Mu ne ma ku ma woo, ku ma lay laaj nee ko damaa dugg. Paa bi ne ma ku koy laaj, ma ne ko dafa dugg xelwa. Te maa ngi moom ñooy nekk téléphone, man moom ak gel bu tudd Jay naa, ex jabaru Momo Jeebi, ak madame Thiam, madame.
Madame Seck Aysatu. Waaw, boobu ñun ñii ñun ñoo ko doon wéttali. Ah, dama ne wax leen ko, nee ko na ma bàyyi paa bi, na ma bàyyi de, na ma bàyyi, bii du yooyu, na génn ci man. Man ñi muy defal harmonie naan sëñ Babacar Sy da ngay jàkkaarloo moom ci photo bi ma wuyu la. Rox du yooyu. Non, non, bii ma lay wax nii, bii aada moo la, bii du qualité. Kaa bii ma lay wax bii mook aada la. Aada yenoon na ko fi lu metti ba paa bi dugg xalwa. Du kali de, kali mujjee. Bii ma lay wax mook aada moo la. Lii ñi yàgg ci TikTok bi, aada moo la, xaw ma soko daal, xaw ma ci kan la ci. Ah, man noonu la daan def. Buñ ko cottalee mu daw làqu ñëw. Bu ñëwee may taf live di ko saaga. Des fois mu am nag, am na ci nag boo xam ne peleñaam la moon ak Gambien, mais boobu moom damaa rasu. Boobu damaa rasu parce que man duma xuloo Gambien ci àdduna. Ah, baax na. Man duma xuloo Gambien. Boobu peleñaam bala amoon ca pétition ba. Li yokk a tax paa bi mere ma ca pétition ba la woon. Pétition ba daal ñëw na naan ma aji xaw ma nan Amérique la nekk, aji xaw ma nan ndayam xaw ma kan a ko jur, ndayam moo mee ka ko jur ndonga daara la ca ginnaaw xaw ma lan bafum paaka. Man mi nekk sénégalais, man dama xam lan mooy histoire Gambie. Man ku ma fekk may dugg ci ay coowal Gambie, loo may wax? Paa bi jël taawam naan ma ki def pétition mu ngi tudd ajaratu xaw ma nan Amérique, kii mooy yaayam, xaw ma nan bafa, xaw ma nan bim ko ëmbalee bi doom ji juddoo, xaw ma lan sum rek diggante xaw ma nan ak Gàmbi féeri bi. Yee, ma ne ko père, mu ne ma naam, ma ne ko man duma dugg ci Gambien. Gambien yi ñoo gën a ñaaw làmmiñ ci lu Yàlla bind. Ma ne ko man sénégalais laa, yéen da ngeen am seen problème ak Gambien yi, lijjanti leen ko rek ci seen biir. Waa, lijjanti leen ko ci seen biir. Léegi paa bi ñëwaat ci problème mu caam bi. Paa bi ñëw na ma caam ak xale ba ko ki yoon daa sonnoon ci problème bi. Paa bi caam jox ko xaas bu weex tàll. Paa bi yow daal di ma laay loo naan ma caam multi milliardaire la, kontaan na ci yow. Ay maanaam da lay utiliser, maanaam day jël problème mu jàmbur, moom mu toog foofu ñu jox ko ci lu bari. Moo tax keroog bi mu toogee naan kaa yi nit ñi dañ ciy fayeeku, damaa ree rek noppi, damaa ree rek noppi. Moom nag ñun ay courtier la ñu defoon, moom day dem kiyam ba pare daal di tëdd këram. Léegi nag ñun courtier yi ñun ñooy tàllaay daal di jël xeex bi. Paa bi toog jàpp ñàmbaram ba pare dagg vidéo yi yónnee kooku naan ko kii mooy soxor musóor, plus de 107 jigéen ñoo koy topp. Kii mooy tim soxor musóor, ay jigéen lañ yoo xam ne plus de 100 jigéen bu ñu xëyee moom la ñuy topp, bu ñu gontee moom la ñuy topp. Daa di tëdd këram toog jàpp ñàmburam. Ah, yii ma naan ko ba ma muy insister, may wax tey mu di ma gaaruwaale, moom moo ma tooñ, moom moo ma tooñ. Kii nee na courtier, barki Serigne Touba Mbacke, Rangu TV, Rangu FM, ñun de dañ naan rangu ci moom. Man ak beneen xale bu góor bi rangu fan yi ci ki nekk Dubaay, ci ki nekk Dubaay fan yi am na xale bu góor bu fay rangu.
Man ak moom yépp ci moom lañ doon ràngoo. Moo daan kii lu mu wax, Allemagne amul refoulé, dama bëgg a ñëw émigré. Yow kii Allemagne fees na, ñoo ngi refoulé nit ñi de. Démb rek am na ku ñu refoulé. Fa nga nekk noonu toog fa, fa nga nekk toog fa. Allemagne fees na, ñu ngi refoulé nit ñi nii. Ana am non, c'est que man éléphant Dubaï bi man dama taye la wax ci moom. Billaay doy na rek, baax na. Kooku buzz a bëgg. Tayel naa wax ci moom, barki Yàlla dama taye la wax ci moom. Demba Caam elle dama lay ñuus de, billaay dama taye la wax ci moom. Doy na, bàyyi ko rek, li koy nokkan koy nokk. Dama taye la ubbi sama gémmiñ gi pour wax ci moom. Àdduna bu jeex bii dama xam ne TikTok bii kaf ak ree. Ay tàyyi naa ubbi sama gémmiñ di wax ci moom, aw ma sax énergie bi. Xam nga soo ko sànq nag damaa yedd. Non non, c'est que xam nga lan mooy problème bi. Kan pour kan borom chirurgie bi, borom chirurgie bi testam bi dafa desee leer de, ndax seetlu ngeen ko, parce que N bi ñuy bind négatif, N bi nekku fi. Ba pare man test bi man gisuma ci signature. Est-ce que lii labo la? Test bi leerul de, wala yéen leer na ci seen bopp? Ah, en tout cas daal gaaw na caméra bi, parce que man xam nga normalement négatif lañ war a bind, mais man gisuma N bi. Négatif bi amul N. Lii daal dafa mel ni ci kër lañ ko defaree, dafa mel ni ci ordinateur lañ ko defaree. Ba tey mook test Nogoy Kora bi du benn. Non non, N bi dafa deñ, kii c'est pas clair. Man may caga, man dara safuma. Déedéet, test bi dafa desee leer de. Ba pare labo bi si ñëw ko noonu, man dese naa leer parce que man gisuma ci signature borom chirurgie bi, testam leerul. Kii lu mu wax mu ne lan mën naa leer ci yow waaye man leerul ci man. Ah, léegi li ma wax nii ah, en tout cas daal yow yaa ma laaj ma wax man li ma gis, yaa ma laaj ma wax li ma gis, pare naa ci. Na lii de laa wax, may wax paa bi de xataraayu noonu naan da koy roof tàngoor. Paa baa ngay xataraayu. Mere na ma nag, xol bi tàng na, xol bi dagg na ba jeex, naan ko jëlal kurus gi. Man kurus daa mën ci man dara. Man mi nga xam ne tubaarikàlla ñëpp ma bërgël, ange sax dañ maa bërgël. Mu naan ko jëlal kurus gi rek, yow de jëloo kurus gi, te yow su ma nee la kurus gi jëloo ko rek, yow jëloo ko. Sa jë boobu musta mus suñoo wax téléphone ba heure julli jot nga ne ma maa ngi julli ji. Wax nañ 5 heures du matin, wax 4 heures, wax 3 heures, wax tàkkusaan, wax tis, musoo maa wax ne ma xaaral ma dem julli ji ñëwaat. Mësta am ci àdduna. Ah, damaa xam ne yow diine goo xam ne bu caméra yi tàkkee ngay ñurumtu noonu, nga mel ni kuy wér di jël sa tuñu di ko kebale naan nii, te yooyu noonu bu caméra bi tàkkee la. Ah, bu caméra bi fayee ngay wax ay bal. Ah, xaaral ma tëddi, wallaay maa ngi ñëw fay sama live, damay tëddi, damaa sonn. Suba nag liggéeyuma, suba liggéeyuma, suba liggéeyuma, te fan yi Ki may kii dem demati na de, ki may génnal dama mereeti buudeeti na te man defuma ko dara bii paa. Wax dëgg Yàlla, bind na ma daal, ma yéex a tontu, xaw ma message na ma, mer na de. 3 fan ci tey daal waxul ma wax. Wax dëgg Yàlla, man sax nag dama ciy noppalikuwaale. Ah, kii nee na looy liggéey? Cagatu, cagatu laay liggéey. Sama liggéey kay war nga koo xam. Aada fay de, fayete na de. Te ba pare man nag waa ji xaw ma lan moo ma def. Chaque jour dama naan dama koy bàyyi. Chaque jour nii damay mere ba mu neex ko mu ñëwaat, te bu ñëwaatee day mel ni dara mësta xew. Waa loolu moom lan la noonu? Du ngeen ma expliquer ma comprendre. Dama naan daal bii moom jeex na, waaye waa ji de xanaa bañ dalee génn ba tey, est-ce que bii matul 50 fois mu di ma mere? Te heure bu ñëwee man tam nag yomb naa, su ñëwee sax duma xaw a kii naan ëmb bi. Ah, man de ëmb bi xaw ma kan la, parce que wax dëgg Yàlla, Yàlla rek a ma tiim. Xëy na kon waa Télé Sénégal, sama doom ji télé nee na ma c'est l'amour. Ëmb bi moom man xam ngeen ne aw ma nëbboo ak yéen. Man instant bi bu ma ëmbee sax jël, parce que nag maa ngi jëm mag, su ma amoon doom bu jigéen mu baax, mais nag ëmb ma. Wax dëgg Yàlla, mu ngi nii, aw ma bangala, le bangala est très loin de moi, amuñu nëbboo. Waa man de wuyu ma, waa ji day jékki saay buude. Te xanaa bu ñëwaatee sax ma am lu ful la sax, wala su ma bindee ma bañ koo tontu. Waaye waa ji bu may bind même pas une seconde dama koy tontu cerveau lu. Waaye bii de sama décision laa jël. Xam nga nu ma ko def? Dama ko yóbbu archive pour su ma bindee duma ko gis. Waaye des fois ma tàppe yër kii de. Waa ji de archive laa ko yóbbu, waaye xool, chaque 2 minutes ma tàppe yër di xool ndax bind na ma, waaye bindu ma ba tey. Bindu ma de, bii de moom dafa am fullaam, bindu ma de. Ma bopp duma bëgg a dégg dara, damay bëgg a nekk ci samay affaire bopp. Non, non, koor gi taxul sax de, koor gi taxul. Non, non, nekkul koor gi, parce que man ak moom nekkuñu. Wax dëgg Yàlla, nekkul sax dëkk bi ma nekk. Kon kay loolu koor gi newu ci dara. Même koor gi sax mën nga bindante. Waa Fat Sow, Fat Sow gi yónnee ay reetaan. Xoolal, am na kuy bind naan kan la. Yow kay lii ma lay ñamal nii, doo jàpp lii rek nga naan ma kan la. Su ma la waxee kan la laa tax nga xam ko. Man génnuma ak waa TikTok bi. Kii lu mu wax? Tu es une femme indépendante. Xoole ki naan ma bippe ko, bippe ma bippe jëkkëru jàmbur, Yàlla tere. Imaginez que sa femme en train de suivre le live. Jabaram mënta Muusa ko mucc ba xam kan la, ba xam ne man la. Man mii man koo may présenté yow tey jii rox rek. Ah, man ku ma accepté bariwul de ak ku ma comprendre, parce que ñu bari dañoo jàpp ne man dama vulgaire, du ma jigéen bu baax. Man pour nga xam ma, il faut nga nekk ak man. Waaw, mu ngi noonu. Xam naa jabaram mu ngi naan kii da nawloo ma ko, kii di toog ci TikTok bi di wax rek. Ah, xaw ma de. Màggetum caga moom day am ay ngalaju. Boo demee sax mu ngi nii ci live bi toog. Kii nee na du sama bopp. Ah, xaw ma daal, en tout cas loolu jikkoy cerveau la luy loolu. Danga teey. Xanaa xamoo man damay sànni waate. Xanaa xamoo man des fois damay ñëw jege kenn, wax la benn tur, ne la kii de laay kii di la gën a sànni. Damay ñëw di la coytuwaale, foog ne de pour man xoola man bu fekkee dangaa am ci man xel ñaar, damay ñëw di la coytuwaale, di la sànni benn tur, naan la diw de moo ma nopp, loo ci xam.
Fekk fi ma la teg foofu nekkul piste bu baax bi. Ah non, damay peese rek di xool ndax yow dangaa xam ci man dara wala genre truc yooyu. Ah, man damay peese waate de. Kii lu mu wax mu ne non, man ay man bëgguma. Est-ce que du kan mooy Dilaan moom xale brouteur yooyu, Yàlla tere. Non, man nekkuma ci ay affaire ay autoritaire yooyu, Yàlla tere. Man du ngeen ma dégg mukk ak ay genre comme politicien wak yooyu. Waa dooti dooti sama waa ji namm naa la de. Kaay ma wax leen, man wax jee fi nekk rek, mais man nekkuma nit ku matérialiste, déedéet. Xëy na nag matérialiste woon naa ay temps, amoon naa ci soxla, mais nag du temps yi. Waruma loolu, waruma góor bu am xaalis. Non, xale jigéen ñi ngay gis ñu leen di takk ay takk suuf pour lan? Matérialiste kay, man maa ngi liggéey di, maa ngi sant Yàlla. Nan lay doyee ay genre kii? Loolu kay amul problème. Yooyu noonu dalay sonal rek, yooyu noonu dalay sonal. Ñooñu dañuy dugg ci yow, xëpp la xaalis te duñ la assumer. Problème bi loolu la, duñ la assumer te seen jabar bu koy yëg ñu lay toroxal. Maanaam dañ lay toroxal te man gor laa, man Faal laa sant. Man kan moo may takk di ma nëbb ay takk suuf yooyu? Man neew ma ci de. Takk suuf, góor gu la respecté du la takk takk suuf. Ma jël la nga wax ay bal. Yan bal ngay wax? Ma jël la nga wax ay bal siifal.
Rox, dama laa bëgg rek.
Dama weddi liggéeyu ma, maa ngi délivrer rek.
Rox, tere nga waa jàng. Rox, ngir Yàlla yërëm ñu. Rox, yërëm ñu.
Jàngal yéen, yéen a may wéttali.
Rox, bu dee da ngay sangoo xorom, wax ju. Rox, sonal nga ñu. Rox, damay ree bay jooy. Rox, ngir Yàlla doo jël congé.
Man di ko wéet laa rek toog di wéttali ko. Waa dooti dooti namm naa la, maa ngi ni. Waa léegi na bal yi ngay wax nag anamu?
Musuma wax ay bal, say bal rek lay déglu.
Aca ci suuf demal nga jàngi. Laay étudiant Canada la, mbokk julaay la. Rox la chancelière allemand, macha Allah. Maa ngi nii, dama sonn, waaye nag bëgg naa jëkkër nag ci 2026 bi nag, tëj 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 buntu. Bëgg naa jëkkër waaye damaa ragal, damaa ragal de li ma tàmm nii. Ah, waaye comme maam kay risqué na, peut-être amul danger. Kii lu mu wax? Ana kan bi? Ay yow mii teg ma ba ñu indil ay coow. Ay waay dooti woo ma après. Ay yow kii di laaj. Ah, Yàlla baax na nag, te ngeen ma bàyyi. Laay dafa mel ni romb naa ko muy siif ci kaa bi de. Ay waay, Yàlla baax na, ma bàyyeeti rek. Kii la nee naa di tubaari kàlla lu tëgg tas. Dëgg la de, TikTok bi fii, Yàlla baax na. Laay barke alxuraanu karim, dama yàgg a sonn. Ma demee si demee Belgique, ñu naan diw kii na ko ba pare. Sénégalais ndeysaan ya seen kii de. Yow mii tur bii nga fi bind te maa bañ a indil problème. Kii nee na Rox Ferdinand Coly moo Ferdinand Coly lu ma koy doyee? Ferdinand Coly man, Ferdinand Coly de moo jékki saay màgget màgget goo xam ne kii lam wax doom bu góor baax na, yow amaatal doom bu jigéen. Non, doom moom pare naa ci. Ah, doom baax na. Moo ut tubaab. Non, tubaab moom baax na, wax dëgg Yàlla. Satu bool nuyu naa la. Tubaab moom baax na, mënatuma dund ak tubaab, doy na. Viwu tubaab dafa lang vaay dafa kii daa wéet.
Jot naa koo ñam. Dafa kii. Man xaw ma la moo tax xale jigéen ñi bëgg tubaab. Xaw ma la moo tax ngeen di proposer nit ñi utal tubaab. Xanaa xamoon nekk ak sa xeet dafa neex, même moo xam même mu nekk africaine, moo xam moom bu nekkul sénégalais wala dara. Soof da ngeen foog ne tubaab dafa yomb, tubaab yombul de. Nekk ak tubaab c'est pas facile de. Da ngeen a foog ne dafa yomb wala da ngeen a foog ne tubaab bi dañuy xëppaate xaalis bi. Tubaab bi xëppaate wuñu kenn, tubaab yooyu jeex na fi. Tubaab yi daan xëppaate, ah newuma jeex na de, waaye bareetul noonu. La souffrance de ça, tubaab yi fi nekk léegi dañoo yeewu de. Am na xale jigéen ñu bari 50-50 la ñuy def ak seen tubaab yi. Te booy nekk ak tubaab nii ay dépression da lay yomb ndax wéetaay. Xaalis bi fi nekkoon nekkatu fi de. New ma nag, waaye kii naan homme de tenue baax na. Homme de tenue, homme de tenue moom mooy comme lan? Mooy militaire wala lan? Homme de tenue rek la wuñu dañuy mën a doxaan mbër Yàlla tere. Kaay nag ma wax la, man xoolal, man damay faawaate, laaj ma Faat Saw. Man tey mën naa ñëw wax la ci kii, suba nga laaj ma ko, ma ne la gisuma ko wala ma bloqué ko. Est-ce que du yow góor ñi ñeme nañ la? Kii naan est-ce que yow góor ñi ñeme nañ la? Bu baax sax, bu baax. Man dañ may proposer sax ay takk. Man pour man ma sëy nii ci man la des. Laajal Faat Saw mu ngi may dégg, wala ngeen laaj tonton Samba kan, tonton Samba, wala ngeen laaj maafe. Ah yow man mi nekk Allemagne gii, yor sama nationalité bii di liggéey, yor sama doom yi rafet, am sama vie bu stable, ban góor moo may gis di ma bañ? Chaque jour góor proposé ma takk. Góor ñi léegi ay nitu intérêt lañ. Buñ xamee ne yaa ngi liggéey, yaa ngi situation yi bien. Maa la wax lii de, ma sëy de ci man la dépendre, barke alxuraanu karim ak Yàlla ba ma yeewu suba. Ah fii kat booy liggéey góor ñi dañ lay naw, respecté la. Te man nag lu wax ci bari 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 bari, man jàmbaar laa, damay liggéey di faj samay soxla, nekk ci li ma war a nekk, taxawaalu ma waruma. À part sama connerie yi may def ci TikTok bi, amul dara lu may waaye di ma tegal fii nii ci table bi. Man xam naa sama bopp, damay sóor lu bari, parce que boo bëree ay noonu da ngay def ndànk tout le temps, parce que nit mën na ñëw kàmbal la. Tey invitation yi nit mën naa ñëw invité la. Man TikTok bi nit invité na ma fi man ba tàyyi di. Tey ji am na ñoo xam ne tey su ma demoon seen invitation te tey man ak ñoom neexootuñu de. Te ba ma xamee ne neexootuñu, dama leen a yóot ba ñëw ma bloqué leen. Te tey buñ nee ma xee, ma ne leen xee, buñ nee ma xoo, ma ne leen xoo. Mais imaginel tey ku ma ci demoon invitation wam tey am lu ma sekk ak moom, kon tey ay menaces lay doon di ak chantage. Ah kon sa live bi dootoo ko taal. Man nag dama muus, boo ma invité dama naan la waaw rek na pat. Mën naa ñëw ba fi nga dëkk, ngay xalaat espérer gisante wala dara, ma ne la laay xale yi dañoo kii wala dañuy, man maa koy def exprès. Fu ma jëm damay yóbbu samay doom, moo tax fu ma jëm damay jiital samay doom. Bu naree cóolle ma ne la xale bi yaram bi daa tàng. Sama doom yi nag li ma leen di duulal ak a bari, chaque jour ma fenal leen, su may naxasaale ci ñoom laa koy jaaraale. Xam nga yooyu koo ko wax danga koy tënk. Chaque jour ma duulal leen cerveau ndax ma ne la laay xale yi lii seen kii nee na lan ngay liggéey? Li may liggéey kay ñëpp xam nañ ko, laab ay meer moom ngeen ma xamee ci TikTok bi kay yéen ñëpp. Ñii nee nañ ma damay nettoyer, ñii nee nañ ma dangay pompe. Sama liggéey kay xam nañ ko: fomp karo, raxas, nettoyer, laab meeri, kuus leen, puudar leen, yóbbu leen ñu tëddi nelaw, ak fomp, bale, fóot. Mi ngi noonu. En tout cas xëy rek Ku xëy ma xëy. Waaw, mu ngi noonu. Ah ah, waa, da ngay gis sax kenn sax bu ci xuloo yow naan xoolal sama loxo yii, man duma laab ay meex, man duma kii, duma laab, man leen ko billaay. Moo taxit mu ngi noonu. Mbaa yéen a ngi fay seen retraite rek. Mag day dikk de. Boo fi nekkee fay sa retraite, da ngay xëy rek le bim de ça. Dañoo nelaw rek, surtout ma xale yi doog a ñëw, ndeysaan, dama leen di yërëm sax, parce que ñoom ndeysaan dañoo foog ne Europe billaahi, yal na leen Yàlla dimbali. Ah non non, man na kaay na ma expliqué la. Man TikTok bi ñoom xam nañ ma, xam nañ sama vie, ñoom xam nañ ci li may dox ñëpp. Balaa nga koo bëgg a xam, demal xoolal. Ku bëgg a xam vie wu Rox rek, su ma jotee kenn di xuloog mu, demal nga jël sa baa nga toog. Loo dégg mu wax ko Rox rek, xam ne loolu la, vie wu Rox loolu la. Rox ki nga Rox, gis nga story kan mama naa chirurgique bi, mama naa chirurgique aw ma jotam. Nee leen ko testam bi nekkul test bu baax. Labo bi, turu labo bi génnul ba pare, signé bi génnul ba pare, négatif bi n bi dafa dem. Lii dafa mel ni dañ koo sotti, lii daa mel ni fee lañ ko sottee, mooy genre photo cliché yooyu ci ordinateur yi. Ah, test bi des na de, parce que daa waroon am signature ci côté bi, daa amul. Kii lu mu wax mu ne kii lu mu wax Rox kaa am na kaa bi lan la ñëwal. Kooku noonu naan Rox kaa am na, ban kaa la? May ma kaa bi balaa maa tëdd. Suba liggéeyu ma, ginnaaw suba liggéeyu ma. Ah, yéen yéen a ko fi tudd de, yéen a ma laaj ma wax leen, bu ma kenn sonal. Kii lu mu wax, ban kaa moo am? Kooku naan Rox kaa am na. Ah, kaa bee de tey moom dafa tekkaaral depuis Sonko génn wax ba tey. Depuis Sonko génn wax ba tey, man dama déggaatul dara. Kaa bi lan la? La diva Mbaye di dina génn tey wala suba, dégg naa. Ku xuloo yow am doo nit dara kan man yow man mii yow man dara dama saf. J'ai peur. Loo ragal noonu, lu xew? Kaaw lan moo am? Mbaye ci historique yi reenaa ba tas. Nee nañ dinañ julli ñaari luy loolu. Le procureur, vous étiez disponible. Rox, le procureur, vous étiez disponible. Ay yow mi procureur, teeg maa ñaanal jàmm. Kan moo disponible foofu? Ay yow mii, teeg maa bàyyi ngir Yàlla, may ma rek ma toog nekk ci sama jàmm. Nga naan ma Rox, est-ce que tu es disponible? Disponible ci lan? Ah, man dama jommi. Waa léegi procureur lan la nii?
Bonsoir, c'est le procureur de la République, Carlo Rox.
Waa man la.
Waaw, dañ ma envoyé sa lii bi ne ma ne yaa ngi live di lijjanti cas yu xew Sénégal ak problème ak situation bi.
Doo wàññi sa musique bi.
Da ngaa wax. Madame la greffière, tu peux baisser un peu la musique, s'il te plaît? Je suis avec ma greffière là, je travaille toujours.
Ah, ok.
Ouais, c'est pour cela. Donc, la musique, ça nous motive un peu à travailler. La nuit, on travaille sur les lives, sur les TikTok et tout ce qui le concerne.
Donc, je te rappelle juste que tu es vraiment en direct aussi dans notre plateforme, parce que nous aussi, on a notre petite plateforme en tant que juriste au Sénégal. Tout ce que tu dis est enregistré, donc tu es au courant en tout cas. Et que da nga nekkoon di wax ci feebar beeg ak lu ni mel.
Waaw.
Nga divulguer feebaru jàmbur lañ ma wax. Bon, jotuma ko li woon parce que maa am benn rapport moo dem xool ak lu ni mel, mais loolu lañ ma wax. Moo tax ma ne est-ce que tu es disponible pour ma am la ay laaj lu ma la ci laaj?
Ah, man feebaru kan laa divulgué? Yéen feebar bi yéen a ko divulgué di ak ay ñoom Ahmed Aïdara ak yooyu Sénégal. Ah.
Erreur
Procureur, génn ci li nga nekk.
Erreur de média la, média bi moo ko génn te wartoon a génn, waaye luy xew ci wàllum juriste moom ci wàllum juriste la war a yem yenn yi, surtout lu jëm ci secret médical. Waaye yéen ñi da ngeen am wàll yoo xamante ni war ngeen ko ci dox en tant que ay influenceur, te nit ñi di leen déglu, Sénégalais di leen bàyyi xel, am ay xale yu leen di topp ak ay mag ak ay kilifa sax parfois. Waaye dama ci dégg parfois wax yoo xamante ni wax dëgg Yàlla dama ne ñi koy wax, est-ce que ñoom am nañu xam-xam ak fan lañu jëlee wax yi ñuy wax nii?
Comme yenn genre?
Waxu sida, waxu sida di ko jël di ko teg foo xamante ni àggu fa. Xam nga ku sida ak ku man mii mu dara dalut ñoo yam. Lan moo tax Sénégalais yi ak yéen ñi nga xamante ni Sénégalais yi dañ leen topp di leen déglu, ngeen jël waxu sida di yóbbu ko foo xamante ni terroriser ngeen fi mu toll nii Sénégalais yëpp, te xamu leen loolu? Am ngeen rôle bu mag a mag boo leen si joué. Ñëpp a ngi dawante, kenn bëggatut kenn, kenn wóolootut kenn, kenn mënatut xool kenn, ndax ko xool nit sax yaakaar na ne dafa sida, xool bu mu la xool wàll na la ko, jox na la ko.
Ah bon?
Wax leen lan mooy.
Ah, ma ni waa loolu moom est-ce que nekkul ci yéen? Parce que yéen a siiwal feebar bi de. Man xam nga man Allemagne gii laa nekk, kon man kay li xew Sénégal kay su ma ko yëgee, kon kay ñi xew Sénégal ñoom ñoo ma ko nettali.
Yow am nga ku lay jox information biir Sénégal?
Waaw, am na ku may jox kay.
Day laal ci lu jëm ci suñu wàllu ñun wàllum juriste.
Man kay mën naa laa wax turam.
Wax ma, jox jot ma turam mu lijjanti kaa boobu.
Kenn ki Julaa la tudd, kenn ki Maafa Yàpp, kenn ki kii la tudd, Télé Sénégal. Ñoo may jox information yi.
Yow xam nga ne ba léegi sénégalaise nga, te man am na fu ma la teg, ndax am na ay dossiers yu ma jox sax si ak sa doom Sokono stress. Dossiers yooyu dama ko bëggoon a lijjanti pour te faire vraiment venir au Sénégal, mais nag am na foo xamante nit toll nga ma fa, ndax lu mu gàtt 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 live lu mu bëri bëri, parfois ñu envoyé ma sa live, ma bàyyi lépp lu ma def ñëw di la xool en tant que kilifa gu toll ni man. Loolu la bàyyi Allemagne nga nekk ba léegi, waaw, wala da ngaa bëgg a ñu woor si Sénégal?
Waa léegi, monsieur le procureur, man waroo leen ma, man xam naa ne man kenn opposé wu ma, parce que man saagaw ma président, saagaw ma policier, jotew ma kenn. Ay cagalaay xulool ci TikTok bi ak ay quinze man xuloo ma feeg benn nit bu baax, ay vaurien rek laay jotee.
Nee nañ ma nag xulool Sax moo la tooñ.
Ah, mu ngi noonu nag. Kon kay looloo tax man sama dem Sénégal man tiituma ko. Su ma bëggee daanu si, damay daanu si.
Boo waree ñëw sax ñëwal, man la maa yor sa dossier te tegagum naa ko en stand by. Kenn mënagu laa jàpp fi mu toll nii wala wax ci lu jëm si yow. Fi mu toll nii moom mën naa jàpp, wàllum jàpp moom maa ko yor. Képp ki xeetu procureur nekk Sénégal jël na lu jëm ci jàpp, bàyyi ma ko, man maay kilifa jàpp.
Yow de bëggoon naa xam ban procureur nga, Ndooy la wala Dikko?
Déet déet, bàyyil bi loolu baaxut, bul wax.
Bàyyi noonu.
Boo bëgg wax, waaw, bàyyil noonu.
Yàlla baax na. Ah, yow procureur, am nga jabar? Parce que réew mi tubaarikàlla nag, lépp nag link la, link la. Am nga soxna yooyu?
Am naa soxna waaye nekk fi, nekkut Sénégal, mu ngi Allemagne googu.
Ah, Allemagne la nekk gi, ah.
Sama jabar waaw, mu ngi Allemagne.
Yow de kon soxla woo kon ku nekk Allemagne.
Mu ngi Bayern mu ngi.
Bayern gi la nekk, yàlla baax na.
Yow foo ne?
Ah, yow kay procureur lijjanti nga ba xam fi ma ne, man maa ngi Bayern gii di.
Loolu lañ ma wax de, waaw, sama jabar a ngi foofu nag.
Waaw, su ma mënee am contact am rek.
Pour lan noonu? Ah, yéen ñii dangaa bëgg a song jabaru procureur wala di lijjanti jabaru procureur.
Non. Dama ko song rek pour ma wax ko rek lu baax li nga ma defal.
Amal lu ma la defal, danga ko mérité de, wax dëgg Yàlla. Lii moom maa la ko wax, li nga mérité nga, ndax man kenn ku nekk ci yéen rek nekk doomu Sénégal, nekk bitim réew, di am plateforme boo xam ne bu taalee 7000 mbaa 10 000 mbaa 20 000 personnes nekk ci baar bi, xamal ne xam naa, yëg naa, gis naa li ngeen def ak di ko doxal. Dara raw ma war a romb ma ci yéen, déedéet, dara, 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 dara. Gis nga yi ngeen di gis nii, jàpp gu metti gi ak yi nii yëpp du si yàgg la ñu yàgg a topp di ko togg ba mu ñor, ba mu ñëw ba war a yegg si fu mu yegg si. Ku ci jàpp nag wala nga yaakaar nga ne làqu nga wala nga yor sa nationalité, moo xam allemand la, moo xam italien, moo xam espagnol, moo xam français, ba foog ne tout est permis, jàpp leen wala ngeen xam ne.